Le représentant du premier ministre, ñu ngi lay nuyu. Loolu nag lu la ko may mooy sa yar, sa teggin. Waxoon naa ni bi ko nommé ministre de l'inondation, di l'inondation dootul am ci réew mi. Loolu ku seet bilan bi xam ni liggéey nga ci liggéey bu rëy, liggéey bu am solo, liggéey bu am maanaam. Diop Maxaas, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa collaborateur yëpp, waaye di nuyu nag ki nga dendal muy sa jigéen, député Mame Diarra Fam. Di nuyu ki nga xamante ni ñoom bu mu nekkee ci lamb jëpp léegi ku ne gis na avancement lamb, muy monsieur le président Bira Sène, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu nag suma mag, suma kilifa, suma xarit, suma lépp, muy Alaaji Mansour Mbaye Madiaga. Mansour Mbaye Madiaga, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sa soxna kooku nga dendal, waaye di nuyu sama rakk Libaas Baas, ñu ngi noonu, waaye di nuyu Ousmane Ndiaye, le grand commerçant, le grand transporteur fii ci marché syndicat. Di nuyu nag les jeunes griots du département de Pikine, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, waaye di nuyu sama doom, sama xarit, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, muy Cheikh Mbaye, borom marché Madina ak ay magam ak ay rakam. Dama wax ni tey bis la boo xam ne bis bu rëy la. Man ma doy maa ngi lay nuyu, di nuyu ki nga xamante ni mooy Bira Sène, waaye monsieur le ministre Issakha, lamb ji tey daanu wax ni roi des arènes Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang, ki nga xamante ni nii Pikine la dëkk. Ñu ne kan moo fi teewal le chef de l'État, kan moo fi teewal le premier ministre? Ñëw na fii, il s'appelle monsieur le ministre Issakha Diop. Di nuyu nag sa nattangoo yooyu nga dendal, di nuyu Libaas Baas, sama rak, sama jarbaat, ñu ñëpp sama waaye
Tay Shinger, Tay Minga, Capacoli.
Yaakaar naa ne le 21 janvier. Sama jigéen a ngi nii, Ajaratu Maam Jaara Fam, yow sama baay ak sa baay la woon. Loolu yàgg na. Te xam na nag ñaari loxoy takk ci way, ñaari loxoy woddu, waaye
Moo yëgal Pikine. Ama moo yëgal Pikine. Ama moo yëgal Pikine. Ama moo yëgal Pikine. Ama moo yëgal Pikine.
Cey waaw waaw, ah, ma jaaga may sa joor, jërëjëf. Ma jaaga may sa joor ci àllu daan barke Rasulullah.
Ama moo yëgal
Aïcha Boy Niang, Aïcha Boy Niang, Mame Diarra Fam, la dame de fer. Mame Diarra Fam, la dame de fer, nit ku Yàlla baaxal, waaye deret deret du fen, borom a ko wor.
Ku yëgal Boy Niang moo yëgal.
Eh Serigne.
Ku yëgal Boy Niang moo yëgal.
Déggal ku ko laal teg ko fi. Xoolal, dama ne ku yëngal Boy Niang mooy yëngal. Ey, doomu déggal ku ko laal teg ko fi. Kaka Diop, ku yëngal Boy Niang mooy yëngal. Ey, doomu déggal ku ko laal teg ko fi.
Tafa, Tafa, yéenay tuus, yéenay tuus, yéenay tuus.
Ey, Pikine ragal du fa dëkk. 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 Pikine ragal du fa dëkk.
Yaram dafa daw, Père Mansour ngay na yuuxu na.
Ay tay singa tay minga.
Boy Niang nee na moo ko jàngal bëre, ñëpp di ko dégg. Boy Seye, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar, di la delloo ziar bu baax a baax.
Tey Boy Niang di bëre combat bi moo gën a rëy ci carrière am, nga ñëw taxaw ci wetu cumikaayam.
Waaw, lii dafa war rek, parce que soo nekkee booy am fulla, am jom, di nekk di def sport bu yàgg, tey nga bàyyi ko léegi, boole fullaam ak faydaam ak jomam. Tey lii ma am, tey soo amee bés ma nekk Sénégal rek, dama war a ñëw teew.
Boy Niang numéro 2 ban mbër la?
Waaw, Boy Niang numéro 2 tey soo koy takk naan ban mbër la, mbër mu complet la moo xam ne nii xamoo Boy Niang tey foo ko natt rek mën naa fële feneen, ndax parce que tam ñu xam bëre, jàng bëre, jàngal ko bëre tam ci la jógee.
Ok, tey am Modou Lo le roi des arènes, mu miin Pikine lool, takkusaan bi lan la laaj?
Waaw, takkusaan gi lim laaj rek, Boy Niang tey dëggal boppam, xam na tey jot na mu jot ci roi bi, ndax qualité yi mate na ko. Li ci des rek mooy que ne ñu soufflé, dëggal boppam, jël li moom.
Jël li mu moom, nan la koy jëlee, ci ban anam?
Ci ban anam? Ci bëre, ci xeex, lépp laa la wax ne mën na ko ci jëlee, ndax am na qualité yooyu.
Bu ma la déggee, daa koo bëre, daa koo xeex.
Non, non.
Lu tax nga andi Boy Niang, bañaloo ko bëre ci Modou Lo, bañaloo ko xeex?
Non, damaa xam ne dañoo bokkul ni ñuy xeexee, dañoo bokkul ni ñuy xeexee, te tam danse bi muy def ñëw tey moom Boy Niang mën na ko arrêté, te lu mu maye ci wet ñàkk na ko.
Moom Modou.
Waaw, lu maye ci nag ñàkk na ko.
Lu maye ci wet tey